Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme niñ koy baaxoo di ko defee rek saa su ne. Tey nag dañu am benn entretien boo xam ne dañ koy séq ak benn ndaw boo xam ni dafay daan dooleem ci li muy yëngu nag, moom mooy ci wàllum njaay. Waxtaan ak moom ci li nga xamante ne naka lay jaayee fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mboro. Ba tey foofu la ñu daal di nekk ngir amal fa li nga xam moom mooy ay reportage. Laataa ñuy dugg ak moom ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyu internet yi seetaan MMD Média. Sëñ bi, ñu ngi lay.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu intermédia ñëpp. Fii mooy Mboro. Ñun fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ defee lépp. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Ay xale lañ nag, mais ñu ngi ci yoon, mais dëgër na moom. Yoon bi métti na trop trop. Waaw, dëkk bi lépp a taxaw, dara doxul, lépp a taxaw. Ñun nag ñu ngi ci rek, ci nekk ci ay loxo Yàlla. Pour l'instant nii njaay mi doxatul. Da ngay xëy suba, ni nga xëyee noonu ngay wàccee, doo jaay dara. Te dëkk bi daan na gën a doxee noonu. Kon nag ñun dañuy jàppale Yàlla moo sabab loolu. Jaam nag day nangu ndogal.
Voilà, c'est important. Comme ni ñu ko commencé rek, yow depuis kañ yaa ngi fii, depuis kañ yaa ngi yëngatu ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllum jaay?
Depuis 2017 ba léegi maa ngi ci commerçant bi. Commerçant bi di lu lii laa du lu laa njëkkee. Man businessman laa, dama doon business ay kóol, jënd ak jaay. Daan naa dem Kaolack, daan naa dem Ndar, daan naa dem Louga, daan naa dem Colobane, fépp daan naa fa dem di jënd di jaayaat. Mais ma dem ba benn instant affaire bi xaw a taxaw tamit, ma bàyyi ko, commencé yëngu ci jënd ay yëre, ay bal, di dagg di jaay. Ba Yàlla dogal ma am table bi nekk fii di ko fi jaayee. Macha Allah nag, dip bi ma nekkee ci lii ba léegi moom, macha Allah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi ciy gis sama bopp. Bépp soxla bu ma am maa ngi ko ciy faj. Mais avancement moom franchement amagul quoi. Te nit ku ne li nga yëngu bëgg nga ci avancement, mais lii moom gisaguma ci avancement carrément.
Ah, c'est important. Ñu gis ne am na leneen loo doon def, comme ni nga ko waxee, businessman, dugg ci leneen ak leneen, mais da nga ko fa bàyyi dugg ci jaay. Lan nga gis ba tax nga dugg ci nga xam moom mooy métier jaay?
Méccum jaay, damaa gis même ñiy fayee ko weer, peut-être weer ba day dee, nit ñëw fii abu ma dara, ma aal ko. Man gis naa njaay moom daa barkeel, daa am barke, barke moo ci nekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom commerçant la woon, te ñun ñëpp moo ñu benn gën ci mbindeef. Kon nag ñun loolu laa gis, ma xam ne njaay moom même boo doon xëy di dajale ay bant ak ay lii di teg di jaay, da nga ci sant Yàlla. Loolu daal moom ma ci dugal ci njaay mi. Te depuis bi ma commencé jaay ba léegi moom maa ngi sant Yàlla, lépp lu ma soxla maa ngi ko ciy faj. Te yaakaar naa nit loolu moo tax ngay liggéey quoi, mais du leneen, waaw, sutura quoi.
Voilà, c'est important. Ñu gis ni yaa ngi ci place bi nii, bi nga fi nekkee ba léegi, place bi ndax da nga koy fay par weer wala da ngay fay juuti rek moom moo tax moom kese ngay fay, ngir peut-être am na ci lenn loo xamante ni faaw mu mënul ñàkk, faaw mu am di nga fay loo xamante ni di nga ko séq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiite, ñoom ñoo fi nekk, ndax looy am ay problème ak ñoom?
Non, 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 fii moom marché Mboro moom amul problème yooyu. Juuti rek lañ sëkk ak ñoom, juuti kese. Boo xëyee juuti bi mu ñëwee nga dagg sab juuti, juuti bi 100 francs la, nga dagg juuti. Mais leneen li des moom amuñu problème yooyu, ay doo toog fii, doo taxaw fii, non, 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 problème yooyu amuñu ko. Problème bi daal mooy dëkk bi daa dëgër kese. Am pilis tamit, gis nga ñun boobu ba léegi ñoo ngi fii ci kaw tali bi, tali bi baaxul, poussière bi dañuy sonal. Ak chaque instant da ngay fëgg, da ngay fëgg rek. Boo toogee 3 minutes, 4 minutes fëggoo rek, say bagage yàqu. Ñun daal problème yooyu kese lañ am, mais am ñu beneen problème ak kenn, waaw.
Voilà, ak tali bi comme ni nga ko waxee jege na ak oto yi fi romb ak yooyu noonu, risques yi ci nekk, naka ngay gérer risques yi ci nekk? Ndax tamit quand même boo gisee da ngay xam ni tali bi wax dëgg dafa jege tali bi lool.
Waaw, fi ñu nekk moom franchement ci garage la. Fii mooy garage su géej. Oto yi jëm di dem géej fii la ñuy taxaw, ñëpp fii la ñuy jaar. Territoire la, da ngay ñëw rek, boo xëyee nga ñëw bale ba mu set, nga lal toog xaar Yàlla. Yaakaar naa nit tamit lépp loo foo mun a nekk Yàlla moo lay aar. Ñun daal daa mel ne aaraange Yàlla la ñuy doxee fi ñu nekk nii, mais du leneen moom. Yaakaar naa Yàlla fi mu bindee foofu ngay ñàkkee sa bakkan rek, foofu nga ko ñàkkee. Yaakaar naa ñun moom conscience yooyu ñu ngi koy jëlee suñu bopp avant, waaw.
Voilà, mais du ñàkk tamit ñu dugg ci lenn, bokk na ci dëkk bi nga xam ni dafa metti, comme ni nga ko waxee sànq, ne nga dëkk bi metti na lool, te ñu jëmoon ci ay élection. Gis nañ ni élection yooyu dàq nañ ko ba kenn xamatul kañ lañ ko mën a jàpp.
Te ku ci nekk également am nga jàngat boo mën a wax ci élection yi nga xamante ni ñu bari amoon nañ xemmeñte fu mu am. Ban jàngat ngay def ci élection yi nga xam ne reporté na?
Élection yi moom, man sama yaakaar jeexoon na ci bu yàgg. Biñ jàppee Sonko laa pare woon ci élection yi. Man biñ ko jàppee rek, man laa xamoon ne élection ren incha Allah boo moytu du am. Biñ demee après ba ci kanam, ma déggaat Bassirou Diomaye Faye, affaire yi, c'est-à-dire ma ne leen tamit benn instant mooy loolu, même chose rek. Mais bu fekkee ne élection yi dëkk bi dem na ba mu toll fii, nga xam si ni moo jiite dëkk bi, moo jiite ñëpp, xëy génn wax mu ne élection yi dàq nañ ko ba beneen anam tamit, ñun neexuñu tey, neexuñu suba, mais mun ñu ci dara. Buñ sañoon tamit loolu du am, mais fekkee dogal boobu jël na ko, moom moo jiite dëkk bi, kon ñun amuñu lenn luñ ci mën a wax lu dul naqarlu ko rek, won ko Yàlla kese lañ mën a def. Mais mun ñoo am leneen luñ def lu dul won ko Yàlla. Yàlla mi xam si mooy suñ borom daal, moom la ñuy won naqar bi ba keroog muy mu koy saafara wala muy ñuy gis leneen lu ko saafara. Waaw, buñ sañoon nag loolu du am, mais fekkee loolu am na tamit mun ñu ci dara. Côté jaay bi moom lépp lépp alhamdulilah. Dañuy ñaan Yàlla daal, buñ sañoon tamit ñu am leneen loo xam si ni beneen place boo xam si ni moo gën a luxe, bu gën bi bëriwul poussière bii moom place baax la. Xam nit boo xëyee dagg juuti 100 francs la, kenn du la laaj dara, weer du dee. Bu la neexee tey nga xëy, bu la neexee suba nga bañ a xëy, toog sa kër. Boo yoree place jàmbur nag, ngay dagg ju ngay fay juuti chaque mois, nga fay 30 000 wala 25 000, peut-être mu bañ a gaaw mu yeb la, te fii moom kenn du la fi yeb. Waaw, loolu kese la ko fii gënee. Man moom fii moom carrément bu nekku woon poussière bi moom a gënal place, waaw.
Ndax yaa ngi xalaat ci changer fii nii, wutal sa place bopp boo xam ne amaana même bu fekkee fay sax di nga ko def ngeen gën a mën a nekk foo xam ni moom mooy fu confortable?
Waaw, loolu noonu ba léegi maa ngi ci sama xel ak chaque jour moo ngi ci. Peut-être nag amaguma, gisaguma place boo xam si ni gënal na ma wala place boo xam si nekk na fu luxe. Xam nga njaay tamit nekkul foo xam ne day laqatu. Njaay mu nekk ci public moo gën, ñëpp di ko gis. Fii rond-point la, kuy dem marché di nga fi romb, kuy dem géej di nga fi romb. Loolu kese moom bàyyi fii. Waaw, loolu kese moom bàyyi fii. Mais maa ngi ñaan Yàlla daal, bu ma amee beneen place boo xam ne bu luxe la fii, fu mu mun a doon, amul Mboro, amul Dakar, amul Thiès, amul fenn, fu ma amee place rek ma dem foofu, toog foofu tamit encore comme nii rek, même chose, xaar Yàlla, waaw.
Voilà, c'est important. Lan ngay wax yeneen say morom yi nga xamante ni amaana am na si ñoo xamante ni seen problème moom mooy dañuy xeeb yenn liggéey wala yenn liggéey duñu ko nangoo def, ndax jeunesse su Sénégal am na ci ñoo xamante ni quand même bu fekkee am na ñu nangoo liggéey, am na ñoo xam ne nanguwuñu liggéey ndax dañuy tàmm.
Waaw, man côté boobu nga waxee c'est am importance. Man xale laa, ci dëkk bi laa dëkk, Touba laa doon jàngee. Après bi ma demee daara, ñibbisi, ñëw fi dëkk bi, commencé yëngu affaire téléphone. Sama pap bëgg ko woon sax bi ma yëngu téléphone bi, loolu moo gën a yokk sax ma bàyyi téléphone yi dugg ci njaay. Mais man maay seul benn doom Mboro boo xam si ni gën na xarante nekk ci kaw télé bi, wekk say sagar di jaay. Am na ñoo xam ne yomb nañ ko peut-être, mooy loolu. Dañ te aussi tamit dañ lay xeeb, dañ lay romb sax, lii war a jar 100 ñu fay la ci 100 francs, ndax fi nga nekk mooy tax. Mais man ab ndongo daara laa, ndongo daara moom jëmbul dara, te man gis ma du ma ñee kenn. Man li ma am moom doy na ma, ci laay suturloo, ci laay def sama lépp. Nit amaan nit moo ñëw soxla ci man dara, ma yëkkati bu ma ko yoree jox ko. Mais man instant bi soxlawuma ci kenn dara, maa ngi sant Yàlla bu baax. Fii nag Momo lañ may wooyee, même Colobane Momo lañ may wax. Foofu laay gën a jëndee bagage. Benn grand bu tudd grand laay muy Colobane foofu, boo wàccee rond-point Colobane, boo laajtee Laay Cargo, ñu wan la place am.
Lan ngay jeex?
Fi may jeexalee mooy ñun ñi nga xam si ni ñun ñooy jeunesse yi, instant bi dëkk bi dëgër na trop, benn instant mun ñu kaa wax sax, mais Yàlla mi nga xam si ni gëmmul, nelawul, deful dara, moom rek la ñuy jël lépp dénk ko ko, moom mu ngi gis, amaana Yàlla dina àtte. Man foofu rek laa koy tënk. Mais instant bi même boo liggéeyee doo am. Ñun loolu kese mooy suñ métit. Waaw, ñun nag demuñu fenn, ñu ngi fii ci dëkk bi. Ñun nag buñ sañoon élection day am, duñ ko bàyyi. Man côté boobu moom ànduma ci pour ñu bàyyi ko. Bu ma sañoon day am, après ñu xool changement ndax dina am, ndax changement daa war a am. Wax changement jot na quoi, ndax ñun sonn nañ trop. Loolu daal laay tëjee. Après maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, ndax lii dama koy rafetlu. Yàggoon naa kaa bëgg, mais amaan tey la ko Yàlla dogal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naa yéen ñëpp yéen a teeloondoo ndaw li nga xamante ni Modou di wuyoo ci ñu ko gën ko xam ci turu Momo, di daan dooleem fi nga xam ne moom mooy ci Mboro, di jaay ay yéreem. Moom nag yaakaar naa comme ni mu ko waxee, commencé wul wala tàmbalewul ci li nga xam moom mooy jaay bu yére. Am na ci leneen ak leneen loo xam ne dugg na ci, parce que nekku na nit koo xamante ni nag, comme ni mu ko waxee, du toog toujours, dafay am ci leen loo xam ni dina ci mën di dugg ngir di ci mën a suturloo. Amaana di bañ kenn koo xamante ni jàpp nga ko, maanaam mën nañu wax que ni bu ndaw yëpp meloon ni moom, yaakaar naa ñëpp dinañu mën a liggéey bañ a soxlaal kenn. Également souffrance bi nga xamante ne askan wala jeunesse bi ñu ngi koy dund, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Gis ngeen fi mu nekk ci naaj boo xam ni naaj bu méttee métti la, te toujours chaque jour bu xëyee dafay xëy di daan dooleem. Comme ni mu ko waxee rek, amaana na mu doon mel bu njëkk mën na ko wàññeeku, ndax situation bu compliqué bi nga xamante ni yaakaar naa képp ku sénégalais yaa ngi koy dund, képp ki nga xamante ni sénégalais nga yëgg méttit bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Mais également laalaal na ci report élection yi nga xamante ni ñu ngi koy wax, te loolee gis nañ ni président wax na ko. Mu mel ni nag ñu ci bari nag report élection yooyu d'accorduñ ci, ndax jàpp nañ ni situation bi li ko mënoon a changer moom mooy ay élection amoon ci le 25 février bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ngir Sénégal au moins jeunesse am mën a daal di noyyi, au moins askan wi mën a daal di gisaat seen bopp ci Sénégal bi nga xam ne moom la ñu daal di xamoon. Kon à chaque fois dañuy dem ci yeneen yi nga xamante ne ay ndaw lañ di yëngatu ci beneen aspect, ngir ñoom it di waxtaan ak ñoom la naka la ñu gisee situation réew mi, naka la ñuy dundee li nga xam ni moom mooy seen métier wala seen liggéey. Toujours nag mu ngi doon ñaax ñi nga xam ne dañu toog lànk ni duñu liggéey, ndax lan? Dañuy xool métier boo xamante ni bu baax la, métier bu noble, métier bu confortable. Y a pas de sot métier comme ni ñu koy waxee. Tamaana ndaw loo mën a gis lu nekk da nga ca war a mën a dugg, ngir lan? Mën a am loo xam ne yow di nga ci mën a suturloo, mën a am loo xam ne doo mën a dem fenn di tàllal loxo. Kon ndaw yi, boobu message yéen a ko moom, bàyyi leen xel bu baax que ni pour bañ ko la yàpp, il va falloir nga am ci loo xamante ni da nga ciy yëngu. Abonné leen MMD Média di mën a jot ci ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.